Waa ana suma gaañ yi, maa ngi noonu di leen defaral fried chicken bu gaaw, bu neex, bu saf sàpp si Bella's Kitchen. Maa ngi noonu jël suma six drumstick, mariner ko. Suma mariner bi nag am na ginger, am na laaj, am na paprika, am na soya sauce. Def naa si suma mariner yu war a am yépp yi saf sàpp. Mariner naa ko, yéen a ngi gis noonu. Pare naa ci mariner bi. Fu nekk maa ngi nii si suma nen bi, def naa ci suma meew, di ko bati noonu, di ko yëngalee ndànka ndànka. Su ko defee suma paree, ma daal di dem si suma fëriñ bi may kóotee suma ginaar bi. Mu ngi noonu, jël leen fariñ bi laa def noonu. Fu mu nekk nii maa ngi nii di si yokka suma corn flour bi pour mu crispy, ma am ko ni ma ko buggee. Soo ko defee boo ko yéey di dégga nu muy crispy, nu muy karaj karajee si biir gémmiñ bi. Loolu laa si nama, moo tax ma si def suma corn flour noonu pour yëf yi brown, rafet, crispy comme ni ma ko buggee. Maa ngi noonu, suma flour bi nag def naa ci xorom tuuti, ma def si naka paprika tuuti, def si black pepper tuuti, ma def si suma xorom. Moom laa yëngal noonu, jël suma ganaar bi dip ko si noonu, di ko génneewaat ndànka, dugalaat ko ci biir nen bi, dugal ko, dip ko ci noonu, di ko ëlbati. Suma paree jël ko, delloowaat ko ci fëriñ bi, ma dog ko fry nag. Su ko defee ma mun a am li ma bëgg ci ganaar bi, mu crispy, brown, rafet be neex, saf sàpp. Try leen ko, neex na, saf na sàpp. Yëpp si Bella's Kitchen lay amee. Mu nga noonu di fry ndànka ndànka, gis ngeen ko. Waaw, gisee leen lii si kër gi, xoolal, saf sàpp la def. Boo leen paree, bu leen neexee ngeen defar seen salade tuuti side, ngeen jël seen mayonnaise def si side bi, def ketchup, neex a yee la def. Boo gisee ma dippa ko noonu nag pour yëf yi dugga ko ci biir mu ñor xom. Jël leen suma fried chicken lala.
That's my fried chicken.
Wide coverage and connect up to 15 devices. That's not all. The indoor router can be used for both office and home use. So, enhance your internet experience with our For more info, call our customer care on 111.
Very nice and crispy. Beautiful chicken.
Suñu Bos. We innovate, others follow.
Q Money, the biggest.
You can also send us an email at info@dktelecom.gm.